Xayta.
Waaw, Xayta, waaw. Moo leen jiit si bëre ñoom ñëpp. Waaw, mooy seen mag daal.
Mooy seen mag ci bëre.
Boo xoolee daal mooy seen mag. Waaw, mooy seen mag, booy yëpp moo leen jiital. Waaw, moo leen jiital quoi. Waaw.
Kon dafa mel ni sëgg na ñoom ñaar.
Waaw, sëgg nañu, waaw.
Xoolante biir ba Xayta ngi lii.
Du yomb moom.
Du yomb de.
Combat du yomb parce que dañoo xamante ñoom ñaar.
Dañoo xamante ba.
Ku nekk am na kale boo xam ne da nga koy moytu sa morom.
Ku ci nekk am na secret boo xam ne sa morom da koy moytu.
Moo tax ñoom ñaar du yomb.
Daw nañ daje de.
Dañuy daje, dañuy daje, combat la. Xamante nañu. Waaw, parce que yàgg nañu contact quoi.
Yàgg nañoo contact.
Yàgg nañu contact, waaw.
Leen ndaama la sol.
Noonu lay def, bëri carax carax lay bëri. Te lii lu arrangé Paul la quoi.
Bëree cërxu cërxu.
Waaw, daf ko arrangé, waaw.
Ci ban côté la ko arrangé?
Parce que day am souplesse, day am rapidité. Waaw, day am rapidité bu baax. Bii dafa baax si moom, déplacement yi. Waaw, dafa baax si moom.
Bëgg na ko wër ba sonn mu bañ, dafa mel ni moom instant yi gis na bunt bi pour wër ko.
Waaw, parce que su ko wëree mu taxaw rek, su ko wëree mu taxaw rek, moo tax muy déplacé wu nii pour mu bañ ko wër ndomb. Waaw, su taxawee rek mu Waaw, loolu la.
Taxawee rek da koy. Paul bi, est-ce que fu mu nekk avantage?
Waaw, fu mu nekk nii du avantage.
Daa mel songale la.
Dafa bëgg a zongale wala mu roof ko caxabal. Waaw, dafa bëgg a zongale wala mu roof ko caxabal.
Loxo bi mujj na ko génn.
Paul dafa bëgg dugg si biir.
Bëgg dugg si biir.
Waaw, moo tax mu dugal boppam.
Gis moom muy bëree xeetu bu bëree dóor tànk moom Paul.
Da koy bëree, da koy bëree. Waaw, parce que saa jëloon tànk bi léegi mu dóor ko tànk pour mu bàyyi.
Ma gis combat moo Fils de Salo, quatre dóor tànk am na fa. Ba ci site bu mujj bi sax dóor tànk.
Waaw, yooyu yëpp nag si booy la ko entraîné rek. Si booy la ko doon entraîné, dugg si biir poqotaan bi génn, mu door la tànk nga génnaat, yooyu yëpp noonu ko doon entraîné. Waaw, yooyu yëpp la ko doon entraîné si combat bi. Moo tax booy saa yi def yooyu yëpp man.
Jaaxalu la te Paul bu Daara ko te.
Entraîné na ko. Waaw, loolu da ko entraîné. Parce que booy sob yi mel na Rende Sega moo doon def, moo doon bëre ak moom loolu. Parce que Rende Sega day bëre loolu. Waaw.
Ah.
Magum la, magum bëre la. Magum bëre la. Ma ne ko magum bëre la.
Site bi nag.
Non, c'est xam nga rek lii contact la. Te fii chaque jour rek dañuy wax rek dañuy jàng bëri fi ñu toll. Moo tax te kii Rendi Sega xam nga ndaanaan la. Sooy bëre moo xam nga rek du ñàkk geste yi di am ci biir.
Ñàkk geste yi. Moo waral nga def geste bu garaaw.
Waaw, noonu la demee.
Ko daane?
Waaw, da doon daw di jël sama tànk. Muy kii ma déclenché ko mbot. Épaule bi jiitu.
Épaule bi jiitu. Yomb ko fa.
Waaw, mooy loolu. Moom te di ko ñaanal combat bi mu jëm moom Baba Jaxal suñu borom sutura.
Baba Jaxal bu yëmbal. Ñoom Bosco.
Waaw.
Borom mbooloo.
Waaw, noonu la demee. Baba Jaxal su jour waa dina xam ne moom du gaynde de. Noonu la demee incha allah.
Rendi Sega kaay. Yow am nga ko. Rendi, yow Baba Jaxal lañ la jox.
Waaw, Baba Jaxal la ma jox. Di wax ne onze billah bismillah inna wali yàlla. Di champion yëpp.
xoolal
Waaw, di bëgg waa Jëf Sooga ne ñu ñoo dàq bëri Sénégal ñii. Billaay wala wa taala.
Lu dugal si Baba Jaxal?
Baba Jaxal maa moom du làmb sax.
Chaque jour maama Rendi Sega, Rendi Sega.
Barki Serigne Touba Mbaye, du làmb sax. Damay xam nga ren Sega la ñu wax. Damay ren di jaxal ay mbokkam.
Mun naa wax de.
Noonu la demee nag.
Baba Jaxal Rendi.
Waaw, maa moom bu ñu boole woon ci oto di dem Touba, dooraan mu romb bëre ba Touba doon victoire. Barki Serigne Touba.
Wàccaay bi lu mu?
Waaw, di wax supporter nañ teew. Waaw, jàpp si combat bi.
Du la 5 xaw ma la.
Non, le 4 juillet.
Le 4 juillet.
Waaw. Di wax gars yi nañ teew jàpp si combat bi mu gën a yaatu, ma dem am ndam ñibbi si. Gars yi yëpp dañuy daan, ñëpp am combat. Di leen ñaan Yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp. Waaw, wasalaam.
Ak entraînement.
Bëggee ñëpp nag.
La yow ñoo la.
Waaw, noonu la demee, waaw.
Aja.
Jàpp si yéen bu baax a baax.
Dafa neex. Adversaire Baba Jaxal ngoog de. Boy doo dóorante ko.
Non, ren nag may dóorante. Waaw.
Ragaloo?
Non, ragalu ma ko.
Pare nga?
Bu lépp baax kay. Pare naa bu baax.
Loxo yi mu ngi ñëw wala bu bëri?
Moo lépp ñu ngi koy def ñun. Dañuy jàng rek ndaw.
Yow xale nga?
Waaw, xale laa, mais xam maa ngi ci ginnaaw gaay yi.
Yaa ngi ci gannaaw.
Waaw, ñu may tàggat rek. Waaw.
Licence bi génn?
Génn, waaw, génn na. Génn kay.
Instant yi kon koo soxla?
Instant yi non, man moom mooy loolu. Ndaw laa rek, damaa nekk si yoon, dañ ko ñoo jox rek.
Yaag Laurent de combat bu neex lay
Waaw. Kër sa ngi ne lu mu wax rek ñun mooy loolu, dañ koy jël. Am naa combat sax.
Ah, nee na.
Waaw.
Kon léegi wàccaay bi xam
Waaw, xam naa li mu laaj kay.
Muy lan?
Liggéey rek, liggéey rek la mu laaj instant yi nii, mooy loolu. Tërën rek mooy loolu. Billaahi.
Premier combat arène neexul.
Neexul, mais dara, yàgg nañ tëgg mbapat moom, lii nii dañuy dem leeral rek. Ndax liñ def si ñun bëri na, ragaluñ loolu noonu. Billaahi.
Looy wax?
Gars yi, waaw, comme fii écurie moom ay ndaw lañ, dañuy jàng bëri, fii ñëpp dañoo mën a bëri. War na Serigne Touba Mbaa gars yi ay champion lañ. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, xam nga, yéen di leen ñaanal ngeen yàgg fi rek.
Aca. Arbitre soufflé na. Modou Pouye ak kan? Lac Rose. Waaw, Lac Rose, Modou Pouye. Borom tubéy bu rouge mooy Voleur. Mooy la Lac Rose jël na ko, bañ na. Ndax dëgg, waaw, waaw, loxo ba. Lac Rose bëgg na ko file mu bañ. Laa ilaaha illallah, coy Lac. Combat technique la. Dara amagul de, Khalifa. Jël na ko, tibb na ko, takk na ko, takk na ko, takk na ko. Wëlëri takk na ko, Wëlëri takk na Lac Rose, dajale na ko, Lac Rose déclenché na mboot mu bañ, kal na ko ci suuf mu bañ. Ku nekk yaa ngi sëpp sa benn bëtu loxo. Oh, Wëlëri. Wëlëri yeggoon na ko fu sori, mais Lac Rose naxante na bëggee, dóor na ko tànk, file na ko, lu am, jël am na am amul. Wër na ko ndooma, nee nañ dara amagul, ndax da siy gën a du génn. Lac Rose, Wëlëri. Da ko yenu, du ko yenu, day mboot wala du mboot? Deuxième pied la wala du deuxième pied? Deuxième pied la wala deuxième pied? Khalifa jëlal loolu, deuxième pied ba daa diis, bañ na, yenu na ko, bañ na. Dara amagul de. Wër na ko, yegg na si gannaaw nag. Woccee na ko boppam de. Bu si génnee ma xam ne Lac Rose mi ndaanaan la de. Bu si génnee ma xam ne ndaanaan la de. Waaw, waaw. Day daanu, daan na ko. Wëlëri. Maa lay siyaar.
Delloo ziar.
Naka coono?
Def tawfeex kay.
Daw na sàcc la nga takk ko génn.
Non, su waaye sama ndaanaan la. Oui, loolu la demee nag.
Waral nga yegg ko fu sori ba pare mu génn?
Non, lu ñuy jàngal fii la rek. Moo ko looguñ nag, dañuy jàngal rek. Si ginnaaw ñoom Modou Boy, ñoom Masseer, ñoom Abou Seye, ñoom Seero, ñoom Issa Pouye, gaa yëpp. Bilaahi, di ñaanal nag kullu mbër. Yàlla na Yàlla may ndam. École jox sama nekk, di ñaanal Yàlla njool pee. Oui.
Yow fu combat?
Waaw, man maa ngi war a bëri la 4 juillet.
Kuñ la joxati?
Doomu Boy Sébi.
Doomu Boy Sébi.
Boy Sébi, Boy Sébi men.
Ah, Boy Sébi men.
Waaw.
Borom mbooloo mu bëri.
Waaw, ragaluñ loolu.
Seen écurie ay combat yu métti rek ngeen am.
Waaw, mais Yàlla baax na, loolu lañ bëgg nag, combat jànk. Ñu wane luñ mën a ñun.
Loolu combat nga?
Quatre combats, quatre victoires. Waaw.
Kon yoon bi day continuer.
Waaw, incha Allah, loolu lañ bëgg.
Quatre combats, quatre victoires su xale, lan moo koy?
Non, entraînement, liggéey sérieux, déglu coach yi kese. Waaw, loolu la ñuy, loolu moo koy.
Looy ñaax
Waaw, di gax gaay dañ gën a yokk entraînement yi rek. Billaahi, bëggee sama waa secteur, waa Buun nag ñëpp.
Buun fur na jàmbar wala?
Waaw, Buun fur na jàmbaar, waaw, fa laa dëkk. Bëggee ñëpp, di ñaanal école bi ñu fi am combat ñëpp, Yàlla Yàlla may ndam, di ñaanal coach yi jàmm. Di bëggee ñëpp, di siyaar sama mère bu baax.
Non, kii mooy loolu, kii sama joo la, maag moom li ñuy bëre xajul fii.
Mais joo ba si lan? Yegg na la fa sëre ngay sàgg.
Non, non, bëre la, dafa mën bëre. Barke Serigne Saliou, sama idole la. Barke Serigne Bamba, xam nga, yaa ma gën a xam, ñun ay ndaw lañ, Jurbel lañ dëkk, mais dañoo ñëw fii, nekk fii di job, di Waaw, maay Lac Rose bu Jurbel.
Jurbel nga dëkk?
Toj naa Jurbel, 10 combats laa fa am, deux défaites.
Deux défaites.
Waaw, damay soog a ñëw Dakar nag. Am naa fi 2 ans si écurie bi. Maa ngi liggéey di xaar combat. D'ailleurs sax wax nañ ma combat le 12, incha Allah.
Kuñ la wax?
Non, xamaguma adversaire bi.
Wax nañ la jàppale le 12 daal.
Waaw, le 12, incha Allah.
Est-ce que combat Dakar ak combat Diourbel?
Diourbel moo gën a metti combat. Diourbel ñëpp dañ lay xam, ngay préparé, mais Dakar dox daje la. Balaa ñu laa xam nga def ay 10 combats, 6 combats, ay yooyu noonu. Mais defe naa man combat Diourbel moo gën a tar si man. Mais nag ñu ngi liggéey rek, ñu ngi liggéey toog di xaar. Bu soobee Yàlla dañ fee bëgg a def mission.
Suñ mission bi fi suñ maam Samba Diagne dese lañ bëgg a eggale si.
Samba Diagne mel.
Waaw, Samba Diagne bu Pikine mbooloo. Waaw, mooy sama maam. Suñu kër a ngi nii, moo dëkkoon Fass Mbao, ñibbi si Kër Massar.
Kon yow làmb waru laa
Non, damaa toj Jurbel, toj àllu Jurbel, ay 119 litres bëre dóor mbapat. Kon benn combat arène waru laa jaaxal.
Kon daal waaye Jurbel nañ gëm ne seen doom a ngi fi te mu ngi liggéey.
Incha Allah, ñoom xam nañ loolu te ñu ngi def mobilisation bu rëy pour waajal, pour bu ñu amee rek du ñu bett bu soobee Yàlla, wala jour yi du ñu bett. Di bëggewaat sama supporter yëpp, fans club Lac Rose, sama nijaay yi, waa écurie jëf soog a nekk bu baax a baax. Suñu coach yi ay grand yu baax lañ, dañuy tette, di ñu teg si yoon, di ñu jàngal lu bëri. Am na lu bëri lu ñu loo xamante ni fii lañ ko xamee. Waaw, mais nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen ziar yéen tamit, di leen ñaanal yokkute bu baax a baax a baax.
Jëf soog a nekk kookoo nekkoon Lac Rose.
Ah, dañuy jéem rek, maintien rek.
Kan lay état bi, kan lay wax?
Ah, ñun daal ñu ngi nii rek pour tous les lutteurs, waaw.
Combat ñëw na wala?
Combat ñëwagul nag, waaye ñu ngi ci wàccaay bu baax, macha Allah, macha Allah, bu baax sax.
Tur bi?
Bour Sine.
Bour Sine mel.
Jëf soog a nekk barke.
Ñaata combat, Bour Sine?
Ma xool, maa ngi 14 combat.
14 combat si Ndakaaru gi. Bour Sine, fii nga ko bëree, limal ma.
Mar Diop, quatre adversaire, Moussa Balla Gaye.
Moussa Balla Gaye bu Bawal.
Waaw, ni ñu koy waxatee, maa mujjee bëri kii 2000 problème barke dama jaay rek marti saison bi jël bu rëy ba ca stade ba, nu mu tuddati stade ba?
National.
Bargny, waaw, bi mu tawee ba léegi daata.
Lu ngay wax?
Maa la ko wax.
Yow maa
Nag maa ngi fi nag pour mbër yëpp, waaw.
Yéen mbër nga jàpp ne war ngaa mën a bëri?
Fu mu nekk nii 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 nii, Noiro.
Noiro bu Dudu Bakasa, Pam Ndoye, mais no Noiro.
Mu ngi ci combat.
Mu musique la.
Bàyyi Pape Ndoye ñëw.
Pam Ndoye de amagul dara.
Jox ko ci kii bi, ndewenal bi, ndewenal bi.
État bi baax na de.
Boole ko lim bi.
Naa wóoroo.
Ah, lu tax ñun ay taalibe lañ.
Ñaata jour lañ?
Non, wax dëgg man jàpp ma ko ah.
État bi du état.
Ah waay, bàyyi li nga def.
Xalifa jël.
Bàyyi li nga def, maam boy, dañuy jéem rek. Dañuy jéem rek ba na rusloo gars yi rek.
Waaw.
Na rusloo gars yi rek, liggéey rek moo ñu war, leneen waruñu, liggéey rek a ñu.
Lamb fas yéene yéen nga tabax si yaay kër, jëndal ko si oto yi.
Bien sûr, macha Allah, loolu moo ñu fi ba, loolu moo ñu fi ba, du leneen. Waaw, dimbale waajur yi rek ñoo moo ñu fi ba, du leneen.
Loolu rafet na.
Jaajëf mbër.
Bonne chance.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Ñu nuyu waaye Sénégal.
Ah, waa Sénégal maa ngi nuyu rek, leen ñaanal képp ko woor, maa ngi lay ñaanal suñu Yàlla nangu, Yàlla nangu sa koor, ndax koor daa métti. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suma waa écurie bi ñu xam ñu neen la, ñun ñëpp ay morom la. Di leen ñaanal Yàlla dafa leen def leen mbër mag, parce que ku nekk ñaanal Yàlla mbër mag, ñaan mbër yëpp Yàlla na leen Yàlla defal mbër mag daal, waaw.
Mu mel ni ba nga ñëwee jëf soog a nekk ba léegi réccu.
Non, rëccu ma ko nag, waaw, maa ngi sant Yàlla.
Parce que ba nga fi ñëwee ba léegi maa ngi xool sa palmarès, mais ba nga ñëwee jëf soog a nekk ak léegi par palmarès bi macha Allah, ak par rapport ak ba nga fiy ñëw fu nga nekkoon.
Waaw, dynamique ma nekkoon bu may door a ñëw, parce que bu may door a ñëw.
Ay trois défaites.
Waaw, ba may door a ñëw boobu trois défaites laa amoon, mais tegloo ma ko nag, tegloo ma ko, waaw, ndax foofu sept fu ma nekkoon sept combats laa fa bëree, ma ñëw bëree fii quatre combats, voilà. Mais damay sant Yàlla nag quoi, waaw, sant Yàlla baax, di ñaan tamit sama papa Pape Diouf ba ma yoroon, waaw, ndax diggante rek ànd rek ànd tàqali ko dagan, ànd dagan a tàqali ko dagan, waaw, Yàlla moo dogal fii laay mujj, ndax fii sama koñ la tamit, kenn du wàll.
Wàlle yaan moom sa dëkk tëgg.
Voilà, comme sama dëkk tëgg na nag, te macha Allah nekk na écurie bi nga xam ne nii mën naa ne moo gën si écurie yi, waaw, parce que man loolu laa gis, écurie bu nekk dem naa.
Am nga si droit.
Am naa si droit, waaw. Di ñaan Yàlla daal Sénégal jàmm yàgg fi lool.
Sa combat bu mujj bi mu diiree, combat bi yàgg trop, Yàlla mujj may la ndam, mu mel ni dafa dem ba sa adversaire dafa jeexal.
Waaw, ba nit ñi di nekk si coronavirus bi moom maa ngi liggéey boobu, ndax gars yi duñu may dara, ñu ngi nii chaque guddi dañuy entraînement. Waaw, ban ne couvre-feu yeeg ñu am na fu ñuy daje di entraînement, fi nga xam ne kenn du fa ñëw, dañ fay daje di entraînement. Ñun moom tooguñu benn yoon, gars yi duñu bàyyi sax ñu toog. Waaw, kon ñu naan toujours liggéey la rek, waaw, contact comme ni ñuy fekkee fii rek dañuy contact di liggéey.
Ba nga jógee fee, gars yi lu ñu waxaat wala ñan adversaire ñoo nekk?
Waaw, ñu ngi may wax ay adversaire nag yow.
Comme ñan?
Maa nga bàyyi ci loxo gars yi rek. Waaw, maa nga bàyyi ci loxo gars yi, ndax parce que man moom nekk ma mbër moo xam ne damay nekk di laaj ay adversaire. Xam nga doo mbër moo nekk li nga xam ne dafa xaw a doy waar, soo laajtee jox ma diw rek yaakaar pare nga ko wala yooyu, moo tax ma dama laaj kenn. Lépp mu ngi ci loxo ñoom Modou Fall. Di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm daal. Waaw, di ñaanal waa Kër Massar yëpp jàmm, xam nga waa Kër Massar terminus 61 bi yëpp, waaw, waa jàppoo bi yëpp maa ngi leen gërëm, sama waa koñ yëpp, waaw, maa ngi gërëm daal.
Waaw. Mamadou Fass mu ngi dox diree ko wut ko, cof na ko mu bañ. Guy gi la ak Pël bu Daaro ndeysaanam.
Man guy gi foog naa ne yàqu na, mais guy gi yàqoogul ndekete. Guy gi de yàqoogul. Ah, guy gi mi bu yàquwul it jege na ko de. Ma caat ba si kanam.
Ah, man may boy bu ndaw. Waaw.
Guy gi foo réeroon? Wala yow aj bi moo taxoon guy gi gisatuñ wala lu xew?
Noonu la demee woon nag. Nekkoon si bagage yi rek, ah. Laqatuwaat, defaruwaat.
Fàttalil ma sa ñetti combat rek guy gi avant ñu lay aj. Pour amateur yi lay seetaan.
Sama grand kër si moom si gën a yeyoo pour ma wax ko. Ah, Modou Boy ak waa équipe.
May ma si kenn rek.
Ah, kenn. Jëlal ma Gabar Sing numéro 2.
Gabar Sing numéro 2.
Bargny.
Bargny.
Ah, boobu lu garaaw laa ko def.
Barki Yàlla.
Ah, boobu arbitre def na prix, ma dox si kawam. Ma xam ne instant bi lamb ji sama lamb la. Dama war a prouver pour wane sama bopp. Ma ñëw nëbbu sama bopp. Arbitre ni si arbitre sifflé, ma dox si kawam, door ko uppercut, daw songu, mu dëgër, ma génnaat, pompe uppercut, gauche gauche. Ba ma songee dafa nooy.
Ndeysaanam.
Lamb code.
Pompe ba moo ko.
Lamb code la rek. Lamb moom code la rek.
Lamb code la, mais code ba pour nga jëliwaat ko, lan moo koy may?
Jom ak fit ak bëre. Te instant bi dañ ma sas quoi. Waaw, instant bi moom.
Dañ laa sasaat wala dañ
Dañ maa gën a dolli sasaat. Ndax dafa am ñeneen ñu musul seetaan sama lamb, ñoo musul xam, doon ma dégg feneen, ñëw tuxu si di dégg guy gi te musuñ gis guy gi bëre.
Daa am ñu doon dégg guy gi, guy gi ñu far ñëw tuxu si dend ak yow koñ, bëggaan nga bëree.
Chaque jour doon dégg te gisatuñ. Ñooñu nag laa war a ñëw pour indiwaat leen victoire, indiwaat leen ndam. Waaw, ak waa daral nag. Onon bandiraɓe, mi salmini mon, mi juurima on. Kala to mbawɗon wonde fof, onon fulɓe aynaaɓe, onon fulɓe remoɓe. Eyyi, sehil mon, ɓiy mon, miñiraaɗo mon yiɗi artude e o lamb. Mbaɗon ɗum duwaw noon. Kala
Nee na moom guy gi pare waat na. Yéen ñu ko doon jàppale ñëpp, ngeen ñëw jàppaat.
Ngeen ñëw jàppaat. Ak nag waa Kër Massar yëpp.
Yeggale làkk bi.
On beltanaama noon.
Nee na fàttewul kenn.
Waaw, on njiɗaama noon, ngagoroɗon kam no feewi, no feewi, no feewi.
Nee na fépp fu mu mosoonoo dem.
Mballe kam.
Waaw, nee na.
Onon Daara Jeges naaɓe, onon Guuɓe naaɓe, onon Daara naaɓe, onon Daara Xale.
Dëkk yooyu yëpp nee na woo na leen.
Onon Ceekure naaɓe, onon Ganjoli naaɓe. Kala to neɗɗo fof woni, mbiyomi, mbimi e mbimami, mi wertaniima juuɗe.
Nee na ñoo ñëpp bu ñëwaatee far force lay nekk roi des arènes.
Waaw, mais nag ñu ngi ñaanal suñu grand Modou Boy. Ndax Grand bu baax daal.
grand bu baax.
Ndax lépp loo gis rek dafa am fondation. Tey fondation bi mooy sama lii, man lii sama doole la quoi. Tey ba ñëwee fi dama kontaan.
Yow xam naa loolu. Ba nga tëbee na ci rax fekk gaay takk ngem, kontaan nga.
Dama bëgg quoi, ndax fi laa débuté, fi laa defee lépp.
Àndaar bu demee sa xay si yoon ba rek.
Nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla jubóole ñun ñëpp, Yàlla may ñu nag doole buñ continuer waatee suñu làmb. Ñu ngi jégalu nag ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, booy fa am combat ñëpp, Yàlla neen Yàlla may ndam. Sama booy yëpp.
Écurie bi dañ lay nam bu fi di gëj, yaay seen mag.
Barki yonent bi, écurie bi su ma fi nekkul sax, instant bii nii damaa sonn.
Écurie bu nekk am na seen sarax, yaay saraxu écurie bi de.
Génn si, fu ma génn si mbedd bi, mbër ana combat yi, mbër ana combat yi, mënatuma génn, mënatuma def dara. Kon dama war a ñëw wane ko.
Yaa la jox.
Ma naar, ma Ma naar, ma naar, ma naar.
del ñëw. Naar yaa ngi.
Naar yaa ngi.
Aca kookoy guy gi, ndeysaan.
Lu am solo la si, parce que si ngay xamee mbër bi am na coffre wala amul coffre, parce que samp dafa metti. Waaw, parce que lu toll na ay 15 personnes wala 20 personnes nga bëgg contact ku nekk 5 minutes nga war ko si daan wala mu war la si daan, loolu rek condition lay maye quoi. Waaw, loolu la quoi, moo tax samp am njëriñ quoi.
Mais dafa mel ni ay technique dina si feeñaale si biir.
Waaw, ay technique day feeñ, ay technique day feeñ bu baax, moo tax ñuy samp quoi. Waaw, parce que soo sampee, soo defee benn faay boo xamante ni du noonu rek, dañ lay woo wan la nii nga xëy waroon defee, nii nga waroon defee. Waaw, loolu la quoi.
Loolu la. Est-ce que samp yoon la si mbër mi, samp bi di diire wala?
Non, du diire yenn diire yi nag, parce que du diire yenn diire rek day.
Bu diire boo bëggee bëri après.
Non, day jeex, day jeex, parce que nu mu samp du samp ñëpp, du waru bëre ñëpp quoi instant yi. Waaw, su bëree ay cinq personnes rek wala six rek doy na. Waaw.
Léegi boo waree samp 20 personnes bëgg jël benn combat mu diire, est-ce que loolu yoon la?
Non, non, loolu du yoon, parce que soo sampee 20 personnes nga bëgg ba jël benn combat mu diire, loolu du yoon. Waaw, loolu moom du yoon moom, loolu nekkul loo xamante ni si mbër bi doon samp 20 personnes bëgg jël benn combat mu diire, loolu du yoon. Waaw.
Dëgg.
Parce que sooy samp 20 combat, kon benn combat warul mën a jaaxal. Waaw, loolu la.
Waaw, normalement.
Waaw, loolu warul la jaaxal.
Parce que bu dee samp bi la, dina la may coffre, dina la may tamit force, dina la may lépp.
Lépp la lay may, da lay may coffre, da lay may force, da lay may lépp. Waaw, loolu la quoi.
Te nu ñuy léetoo ni ñoom ñaar, lan moo si mën a am?
Fii jàpp fiile am na fi, jël tànk am na fi, lépp war na am. Waaw, lépp war na si am. Gis nga, jël tànk, gis nga.
Léegi jël na tànk.
Waaw. Lii da koy wër ndomb, mën na ko wër ndomb, dëj ko. Waaw, wala mu jàpp ko, fel ko, wër ko ndomb, dëj tànk loxo yi mu daanu, yooyu yëpp mën na am.
Point yu bari daal am na si wër ndomb daal.
Am na si wër ndomb.
Waaw, yëpp point yu bari am na.
Léegi yow, bu ñu la wëree ndomb, yan risque nga, yan matuwaay nga mën a jël pour génne si facilement?
Waaw, su la wëree ndomb, man nga, bu fekkee mën nga bëre dëgg-dëgg, mën nga def deuxième pied, mën nga mboot mboot loxo, yooyu yëpp am na si. Bu fekkee bëre mi ngi si yow, mu yëpp am na si, jële yëpp am na. Mbër ndomb nekkul dañ la war a mën ndomb rek daan la, parce que mën nga gis mbër nit mu wër ndomb nit ki, nit kooku nu wër ndomb mu daan ko ko wër ndomb.
Mu daan ko wër ndomb.
Waaw, loolu lépp si xeetu bële rek dañ la koy jàngal fii école, lépp dañ koy jàngale, waaw.
Te jàpp nga ne lu ñu jàng fi rek, boo demee fee tëri ko.
Jàng fee doo ko tere, doo demee fee da nga koy tari mu yomb. Waaw, lu leer kay.
Des fois ngeen toog ci siis wax mbër nangam, mbër mi dem appliquer leneen am si ndam.
Waaw, yenn saa yi nag dañ lay wax lenn, mais duñ la waxee lenn, soo demee ba si biir géew ba, luñ la wax li fekkee nekk du sa bopp. Yow nga indi loo xamante ni moo nekk sa bopp. Waaw, mais loolu la taral, loolu la jàngal fii nii, soo demee da nga koy appliquer. Soo ko demee ba appliquer, xam ne yow li nga appliquer mënul nekk, yow nga indi sa nga loo xamante ni mooy sa fort.
Ah, pare première fois mbër bu ngeen ko yebee mu dugg ba si biir géew ba, avant muy def yëfi boppam war na mën a tëri lu mu jàngoon.
Waaw, ñoo koy wax lu muy jàng fii, ñoo koy wax tarika ba pare. Su demee ba xam ne mokkalu ko nag wala tarika jaax.
Tëri ko jafe.
Moom mu indi loo xamante ni moo nekk si boppam.
Mu indi fenn boppam.
Waaw.
Des fois ngeen sant mbër dara kon mu dem ba si biir loolu ub boppam, mu indi beneen fen boppam am si.
Moom boppam am si ndam, loolu yëpp am na. Waaw, parce que doo ko sant benn affaire rek mu koy def, di ko def, di ko def, te loolu mu koy def mënu si réussir. Il faut mu changer, parce que ñun victoire rek la ñu soxla mais.
Victoire rek.
Waaw, mais duñu ko jàngalee fii nii mu dem tari ko fee, su ko defee tamit ñun dañuy gën a kontaan si loolu rek.
Dañuy gën a kontaan.
Waaw, dañuy gën a kontaan si loolu, xam ne instant moom lu ñu koy jàngal mu ngi nekk si boppam, waaw.
Ban combat nga mës a préparé mbër yóbbu ko mu daan facilement, yow nga kontaan si?
Combat Cobra bi, Cobra mooy Cobra mbër bee, kooku jàngal nañ ko fii lu bare, ay kale yu bare, mais dafa dem indi matuwaay boppam, matul sax 5 minutes mu daan ko.
Mu daan.
Waaw, mu daan waa ji mu rek, mu ñëw mbëkk fukk, mu fel ko, dóor ko plaqué, daw ànd ak moom daan ko, waaw.
Paul bu
Loolu jàngaluñu ko fii, te loolu jàngaluñu ko, waxuñu ko, beneen kale lu ñu ko waxoon pour mu def ko, mais dafa gis lu gën a yomb mu def ko.
Mu def ko.
Waaw, dem.
Mu mel ni tey Paul bu Daaru am na combat mu ngi jub si moom Mame Mor bu Faas. Tey yan matuwaay la war a mën a jël pour combat bi mu mën see génn facilement comme ni mu génn woon si combat moo Fils de Zalo?
Waaw, combat bi instant yi ni ñu koy pare, nu ñu ko war a pare, parce que moom génnoon na fi, def na benn voyage, ñëwaat na avant ba affaire yi tëjee ba léegi dafa demoon voyage, ñëwaat na, mais nag mi ngi si daal, mi ngi si daal bu baax a baax. Lépp loo xamante daal lu ñuy may ndam ak loo xamante ni liggéey pour mu am doole, pour mu am lépp, mi ngi si.
Mais état de forme moo gis de, macha Allah.
Instant yi fu mu doon nii, suñu combat bi nekkoon suba tey, wóolu naa pour mu bëri tey. Waaw, su nekkoon suba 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 mu dem bëri ji, parce que ñun pare noonu ba pare. Waaw, pare noonu si bépp plan nag, si lépp. Instant yi si Mame Mor la des fu mu toll nii.
Ak promoteur bi date.
Ak promoteur bi ak date bi. Waaw, lu si loolu rek la ñuy xaar fu mu toll nii, waaw.
Dëgg la. Léegi jël bu rafet na. Du rëcc foofu.
Moom mënu Parce que ëmb na ko ba pare, mënutul rëcc.
Ëmb na ko.
Waaw, parce que fu mu ko fekk dafa sore si moom, daf ko taf si kawam, kon mënutul pivoter, mënutul def dara. Waaw, mënutul def dara, il faut mu taf ko, wér ko poids mu daanu, loolu la. Waaw, fii ay moom ay bërikat moo Moo fi nekk, waaw, ay bërikat moo fi nekk, waaw.
Non, moom maa ngi fi gis xam-xam yi yéeme. Paul lañ jàkkaarloo.
Kii Babacar Top la.
Babacar Top moom.
Non, jotagul bëree, moo war a bëre le 12.
Moo war a bëre le 12.
Waaw, moo waaj.
Dafa mel ni bëreem soob.
Waaw, moom dafa lakkale moom. Waaw, leesa la mais daa lakkale. Il faut nga jaay ko doole pour mën ko daan.
Pour mën ko daan.
Waaw, doole rek nga ko mën a daan. Waaw, parce que dafa lakkale.
Boo bëggee ñëw jaay ko doole far force.
Waaw, doo ko ñëwee, il faut nga jàpp ko rek, mën ko jaay doole daan ko, mais sinon am na ji nga nii bu siggee mën na ko si daan. Waaw, mais il faut moo tax mu wàcc ak moom suuf nii, mais du siggee ak moom mën na ko mbon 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 bu jël bu rëy, parce que loolu fooram la. Waaw.
Loolu ne saaru mbër yi dafay baax ci poids lourd yi préparé.
Dafa baax ci.